Yow mi seetaan vidéo bi, ñoo ngi la ñaan nga abonné te bës ko notification bi fekkee abonné go.
على حبيبك خير الخلق كلهم.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Waa daara ji, sëñ Mbàkke, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Baye Serigne Mbàkke, ñu ngi lay joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ñu ngi doon teewlu sax démb laaj ak tontu yi, macha Allah, lépp kawe na, alhamdulilahi rabbil alamina. Di nuyu waa daara ji yëpp, bàyyiwuñ kenn, mag ba ndaw, ñu ngi ziar ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Waaw sëñ Mbàkke, dama la doon laaj, bu fekkente ni heure julli dafa nekk une heure, une heure et quelque fii nii ci ñun, une heure et quelque. Léegi une heure jot, ñu war a génn, te balaa ñuy retourné waat tisbaar bi dina passé, dina fekk heure bi passé loolu sax, xam naa peut-être sax dina fekk heure tàkkusaan passé. Léegi ñun ndax am nañ droit julli tisbaar avant ñuy génn? Parce que une heure jot na, te 1h30 et quelque la ñuy julli, mais une heure jot na, ndax am nañ droit julli? Ndax julli gi buñ ko jullee dina normal, wala dañoo war a bàyyi ba ñëw rek fayandoo lépp? Maa ngi tuub bu baax di jégalu.
خير الخلق كلهم.
En même temps tamit may laajaat tamit, bu fekkente ni dañoo war a julli fajar 4 heures 30, 30 et quelque, 4 heures 32, ñu war ko julli fajar, war a noddu salaatu. Léegi man ma nelaw ba 6 heures, ma fàtte réveil bi, laa fàtte activé. Léegi ndax su ma yewoo ci 6 heures boobu noonu, mën na maa julli ñaar ràkk fajar yi, wala damay julli ñaar ràkk suba rek, wala mën na maa julli ñaar ràkk fajar yi? Ñu ngi tuub bu baax di jégaluwaat.
الخلق كلهم.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Soxna Xadija, ñu ngi jaare loo. Alhamdulilah, yal na Yàlla barkeel te yokku ñu tawfeex ci teew diine ji ba di ko laaj te mbaaxam gu tedd ga. Waaw, ku loolu dal nga xam ne bi muy dem ñi nga war a julli 1h30, te une heure lay départ moom, te mi nga dugg si tàkkusaan, waxtu tàkkusaan lay dugg si waat, lay àgg fu mu jëm, ndax mën naa jiital wala déet? Day julli moom dee su ko julli te waxtu ñëwagut, dee su ko julli te waxtu ñëwagut, kooku day bàyyi ba àgg. Fekkee ne tàkkusaan si moxtaar bi gën bu àggee mu def ñuy wax jamu taaxir. Am na jamu taaxir, mooy loolu nga wax bi ngay départ waxtu wu njëkk wi jotagut, waxtu wu njëkk wi, ndax bu dee tisbaar tàkkusaan ñoo bokk waxtu, timis ak geewe ñoo bokk waxtu. Comme waxtu wu njëkk wi dugagut te yaa ngay àgg ca waxtu ñaareel wax tàkkusaan si balaa Muxtaar maa génn, doo julli tisbaar, da ngay bàyyi ba àgg nga boole ñaar yëpp. Loolu jàmm la, loolu moom jàmm da nga am tuyaaba ko joxe moom, loolu duñ ko jàppee fay li fekk maanaam tisbaar tàkkusaan si génn ko, jàmm la, kenn du loolu, kenn du ko ñoddi, kenn du ko ñoddi. Kon yaakaar naa leer na. Kon wax su fekkoon ni tisbaar yi jot na ba nopp moom, da nga war a maanaam war a àgg timis nga xam ne fa nga jëm timis nga fay àgg, boobu sañ ngaa ñoddi tàkkusaan si boole ko tisbaar julli ko, mooy jàmm bu ñuy jiital. Waaw, jàmm bu lu ma wax ci tisbaar tàkkusaan moo nekk ci timis ak geewe benn lañ. Waaye laaj bi ma laaj moom mooy kon tisbaar jotagut moom doo ko julli, da ngay départ, boo yeggee boo wàccee tàkkusaan si nga julli ñaar yëpp, te da nga am tuyaaba yi ko leen joxe. Beneen laaj mooy fajar ji moom, si damaa xam ne en tout cas boo yeewoo daal te jant fenkagut moom, jant fenkagut, da ngay julli ñaar ak fajar, julli suba. Waaw, fekkee da ngaa yeewu fekk jant bi door a fenk noonu, boobu dañu tere ko naafila, da ngay julli suba kese, bàyyi ba jant bi yëkkati ko nga fay ñaar akaay fajar ji. Boo yeewoo tam jant fenk ba julli daga nit, da ngay julli ñaar akaay fajar yi, maanaam julli suba, ndax maanaam ñaar akaay fajar moom terewul nit ko am bor di ko julli. Kon nag yaay xool 6 heures, 6 heures moom est-ce que jant dina fenk wala déet. Bu fenkulee moom te jegewut, da ngay julli ñaar akaay fajar, julli suba si incha Allah. Bu jant xasee fenk nag moom te yëkkati googul, waxtu woo ñu tere ko naafila, kon da nga julli suba si ba jant bi yëkkati ko lool nga door a julli fajar ji. Yal na Yàlla barkeel.
على حبيبك